Ujuri ci lu dul aaw. Nee na saa yoo defee topp Yàlla muy mbir lu am solo, la ca baax mooy nga jàpp ne Yàllaa ko def jaarale ko ci yow, waaye yow defoo ko. Te dëgg te dëgg-dëgg sax loola am. Ngay daal gis ne Yàllaa ko def baaxee la ko mu feeñ ci yow rek, loolaa tax nga sant Yàlla, mooy tax doo ca ngistal, doo ca naw sa bopp, ndax ne xam nga ne jëf jëfoo ko, Yàllaa ko jëf rek, amatul kon loo ci jëmale ci sa bopp ci dara. Wa daata naqsin, te mu gis ko it muy boroom ak manqué, raw ma sitri fam bi ngir sàkk suturaal bàkkaar. Nee na itam de na gis ne itam manqué na, mënoon na fee gën a baax, maanaam topp Yàlla nga bàyyi ko ca moom, lu mu sant sant Yàlla, waaw, na jàpp ne itam melul na war a mel. Waaw, ndax bu jàppee ne mel na war a mel rek, su wetul kon du yokkati, lam daa def kon day wàññi ko, waaye loo xas jàpp ne mat na doo ko jéem a yokkati. In tanzur ndéem da ngaa xoole ab taaxata topp ga bil xay nii ak ñaari bëti kese, yaa saax ya sama àndaale, te fuq mu daldi kawe xayral lët yi guddul ga nga xam ne kaxa mi ngi mel ni ki moom idriyan na nga xam. Nee na topp Yàlla gi nga xoole bëti kese di gaaw a fi yow, waaye boo ko xoolee bëti xam ne Yàllaa ko jaarale ci yow, ak xam ak Yàlla ni mu màgge ak doomi aadama ni mu ñàkke solo rek, nga daal di xam ne kon li nga def mu daal di tuuti lool fi yow, te kon na ngay jéem mu gën a baaxe, waaye doo ko defe ne dara la ba muy wàññi ko. Kon loolu mooy bu toppee Yàlla benn waxtoo nga ko. Fa xaquhu aqam fii ni amatin ci xéewal, an tashhada mooy nga seere minnatahu xéewalam nga wala ñaxam nga moom Yàlla fii xaa ci xéewal ga taxala kawe na, mursidan mbir muy aji jubale maxan firaadihi ànd ak wéetoom nga bi xaa ci xéewal googee. Waxtu ñaareel wi ne waxtu wi la Yàlla xéewalee, kooku da ngay seere ni lii xéewal la goo xam ne ci Yàlla dong la bawoo, bawoo ci keneen, te Yàlla it bëgg na nga xam ne ci moom la bawoo te ci moom dong la bawoo. Waaw, amul lenn lu ci rax mbaa lu ci gaar. Wa antara ak nga gis kullal wasaa'iti mboolem diggale bi xahri zil wara muy nekk ci noteelu borom mbindeef yi. Wa antara ak nga gis kullal wasaa'iti mboolem diggale maq xooratan ñu lu ñu not bi xahri zil wara ci noteelu borom mbindeef yi. Nee na loolee ñëw ci yow di xéewal ak fu mën di jaar lu mu bari bari bari, da ngay jàpp ne yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne Yàllaa ko ci jaarale ci kaw loo xam ne rëddoon na ko démb mu jaaree ca ba si ci yow rek, waaye ñooñee defuñ ca dara lu may rek Yàlla jaarale ko ci ñoom marché ci yow. Wa shukruhu aku sant moom Yàlla jàll màgg na maxawaa sitatin ànd akub diggale kaanat boo xam ne am na. Bu ko defee nee na nga wëlbati ko sant Yàlla ci xéewal googu, santaale nag jaar-jaar yooyu mu jaar ba agsi ci yow, bu dee kenn bu dee ñaar fa mu jaar ba agsi ci yow santaaleel kooka, ndax lim koy bëgg a wax ndax nga boole shariha ak xaqiqa, mooy li koy maa tajmaxa ngir nga boole benn xaqiqati diggante xaqiqa mooy dëgg-dëgg mbir mi te mooy Yàlla la ko defal, ba bayna shariha ak diggante shariha muy zahir mooy am na kum ko jaarale na ne kookaa la defal. Li am na ko ngir ne ko Yàlla amara naa digal nañu bil jami ci boole yaar yooyu le. Waaw, nee na ngay sant Yàlla mi def xéwal gi dëgg dëgg, sant gi nga ko jaarale ci moom. Boo sant gi nga sant Yàlla xam ne ci dëgg-dëgg Yàlla, loolu mooy xaqiqa. Sant gi nga ko sant, sant gi nga sant ki mu jaarale ci moom, xam ne ci moom la ko Yàlla jaarale, loolu mooy sharia. In lam taji ndéem dikkewoo bisaa ci sant Yàlla ji, fakaana kon nekk na kufran dig weddi. In tax taqi ndéem na ngaa fas daalika loole. Nee na bu fekkee ne xéwal gi santoo ci Yàlla, rawante na nga jàpp ne léegi Yàlla doonu ci dara, kii la jox rek moo la jox, yoonu Yàlla nekku ci. Waaw, kooku moom nee na kii ak kéefar dëgg la, ndax yaa ngi fas ne kon nguuru Yàlla gi am na kenn ku ci defe ko dindi ku bokkutoo Yàlla, kooku shirku la. Aw kufraan wala muy weddi njekk. Kufraan mooy dellu ci boo sant Yàlla bàyyi mbindeef nga ko jaarale ci moom. Nee na boo sant Yàlla kese bañ a sant ki nga ko jaarale ci moom, kon loolu lañ koy wooye sul njekk, suul jëf ju baax. Wa an takkoona ak nga nekk farihan di aji bëgg bil munhimi ci aji xéewale ja, shukran ngir sant, wa bi ni'mati ak ci xéewal gi ci boppam, xamim na nga matale vayni yi la yaar. Nee na nga bëgg ci Yàlla, bëgg ci xéewal gi, dañu bañ rek sa xol sedd ci xéewal gi ba nga fàtte bëgg ci Yàlla mi la ko xéewale. Waaw, ngay bëgg ci xéewal gi waaye bëgg ci Yàlla mi nga xam ne moo la ko xéewale. Li ànd ma ni'matu ngir naka xéewal ga kaanat nekk na min natan di ak ñax min hu gu tukkee ci Yàlla taxalaa kawe na. Nettali dana na ko ñaan aljannat àjjana, ndax nee na Yàlla mi la xéewal bëgg na nga yëg ne moom moo la xéewal te bëgg ci moom te waxtaane xéewal gi ci kaw jàpp ne moom moo baax ba defal la ko.
Laa tafraxan, bul bég, bi xaa ci xéewal gi, li nay li xaradika, ngir amuk sa xememteef. Fa innahu, naka moom Yàlla, isan boobee, yamkuru, mi ngi wor wala mi ngi fexeel, bi ko ci yow, bi xaa ci xéewal la. Nee na bul ci kontaan rek ne li ma bëggoon am naa ko, daal di fàtte Yàlla, daal di fooy, ëpp naa def. Loolu boo ko defee xamal ne kon Yàlla da lay jay bëgg nga daanu, waaye xéewal la dëgg-dëgg. Da lay jay ngir jël bu metti bu daanu bu ñëwee. Wal tastaxin, na nga dimbandikoo, bi xaa ci xéewal ga, xalat taaxaati, ci topp Yàlla ya, tax wi kon nga làq al karaamata, karaama wala teraanga, la dal mamaati, fa faatu ga. Nee na xéewal gi la Yàlla xéewale, fexeel ba jëfandikoo ko ci topp Yàlla, dimbandikoo ko ci topp Yàlla, kon doo ko rëccu bu faatu ñëwee. Amma tawaaliha, ndaal toftaloo xéewal, min arrahmaani, bàyyikoo ci aji yërëme ji, maxal isaati, ànd ak ñaawal, minal insaani, tukkee ci nit ki, wa xadami shukri, ak ñàkk cant. Kooku fata at yi dana dikkal alfata cam sa lil istidraaji, ngir ak jay, duuna qadaa'il xaaji, ci lul faj soxla. Nee na soo gisee ne xéewali Yàlla yi di sotti ko ci kaw jaam bi rek, te jaam bi moom sëgg ci lu naqari Yàlla rek, sant lu xéewal gi xanaa sëgg ci lu naqari Yàlla, mu ne kon xamul loolu aw jay la, dana deñ. Xam ne kon Yàlla jubluwu ko xéewal, jubluwu te faj soxlaam, aw jay la te dana deñ. Fa xaquhu, àqam, fi kasratil xisiyaani, ci barik mooy, xawfun, mooy ragal te mooy tiit, wa tawbatun, akuk tuub, bila tawaan, ci lu yeex, bi kasratil bukaay, ci barik jooy, wa tadarruxi, akuk toroxlu, mahab tihaalin, ànd ak toroxlu, waqti naasil waraxi, ak rëbb ak sàmm. Waaw, xam nga weesoon na ci gannaaw jamono yi nga defee ak topp Yàlla, àq ji ca war, tegoon ca àq ji jamono yi la Yàlla xéewale itam àq ji ca war. Tey nag yaa ngi tàmbalee ci soo demee ba defuk mooy loolee la waxtu wa laaj fi saasa, te boo ko yeexee boot mu raw la, te du neex a dabooti. Moom lay wax nga ne ci saa yoo xam ne def nga mooy daal, la ca yell mooy fi saasa nga daal di tiit, daal di koy tuub fi saasa, daal di jooy toroxlu, delluwaat ci Yàlla. Loolu daal moo ci war fa saasay saasa, te nanga ko sàmm. Wa shukru, ak cant ga Yàlla, id lam yekku, ba nga xamee ne nekkut, zanban, di bakkaar, ak bara bu gën a rëy. Nee na nga sant itam ndax bakkaar bi nga def benn baaxut sax, waaye mënoon na fa ëpp. Kon loolu mat na sant. Walasta, te déet yow, mustahil lahoo, ngay aji daganal ko, lil istira, ngiru xeeb. Nee na war ngaa sant bi la Yàlla mayee nga jàdd te xam ne jàdd nga, ndax boo fekkoon lu Yàlla aaye nga def ko ba noppi léegi woyofal ko, defe ne defoo dara, mbaa sax lu Yàlla araamal nga di ko daganal, kon lay gën a rëy, ndax daganal lu Yàlla araamal ak kéefar la far, ak kéefar la far. Kon nag ba tey mën ngaa sant ci woowu wàll. Maxa mulaaxazati lutfillaahi, ànd ak gendiku ñewante Yàlla ga. Suma xafi minnatin, topp aji làquy xéewal, topp aji nëbbu xéewal, la ñeel ko, xay su ta umm fu foofi jublu. Nee na itam na nga ci seetluwaale na li mu doon doon bakkaar am na ñëwante ak xéewal gu Yàlla ëmb ci biir. Nga ne ko waaw, loolu nu mën a nekk, nu may defee bàkkaar ba noppi ñu naa ma am na ñëwante Yàlla gum làq ci biir, mbaa am na xéewal gum ëmb ci biir. Mooy idi ngir rubbama takkoonu, amaana bu nekkee, haasi giléeg mooy mbaa yilay mooy, sababan di sabab, li kaf fi xuj bi ñeel fekk ak aawam, ñeel fekk ak naw boppam, ñeel fekk ak gis boppam, isa maktasaba, ndem fàgguwaat na yiw. Ne li tax ñu wax ne mooy Yàlla mën naa doon xéewal ci sa ci baatin mooy léeg-léeg nga gis ku mooy Yàlla koo xam da cay doxe tiit, sëgg ci def lu baax, te lu baax lu mu bari bari du ko gis, ndax bu xelam demee ci mooy Yàlla gam defoon rek, lu baax li muy def lu mu bari bari du ko gis. Te xëy na bu fekkoon Yàlla na tuwu ko woon mooy googee, lu mu def rek ci lu baax daal di koy naw, daal defe ne moom noonu la. Moo tax ñu wax ne kon nit mën naa mooy Yàlla goo xam ne xéewal la ci biir te yëgu ko, ndax gis sa bopp dara gënu ko bon, te mooy gi mën naa tax du gisati mukk boppam. Moom li wax naa wal xuj bu te aaw ga mooy te gis boppam aqbahu moo gën a bon minal xisyaani ci mooy li sarfi yi ngir wëlbateem alxab da jàmba xanit dayaani walis fayaakon bi te mooy Yàlla Ila iktifaa'ihi jëm ca doyloom nga bi amri nafsihi ci mbirum boppam. Li safahi ngirub desee di waxante bi xaq si ci safaanub mooy Yàlla. Waaw, ndax nee na nit gis boppam dafa bon lool ba moo gën a bon ak mooy. Ndax nee na bu xasee ci boppam day mel ne mën naa wéy boppam fàtte Yàlla. Waaw, te loolu ak ñàkk xam a koy waral nde kenn mënta wéy ak sa bopp. Mu ne nag mooy safaanu mooy Yàlla, mooy moom bu ko nit defee day tiit rek daal di woyofal boppam lool, defe ne ñëpp ko tane, te gannaaw ba lu mu def def ci lu baax it da koy xeeb rek waaye du ko gis. Kon loolu mooy li nga xam ne jamono yi mooy Yàlla la ca war mi ngi noonu. Mu des benn rek, ñeenti nga waxoon, mooy bisub ko Yàlla tegew tiis. Fa xaquhu aqam fii niqmatin ci mbugal wala nga ne ci tiis, sabrun mooy muñ, rida ak gërëm ak dogal, wa xusnu zannin ak rafet njort. Li yekkoona ngir mu nekk murtada di ku ñu gërëm. Dafa defe ne li takkoona ngir nga nekk, waaye mel ne ne li yekkoona moo gën a jub ci saahir. Dafa wax ne jamono yoo xam ne Yàlla teg na ko tiis, la ca war mooy mu muñ ko te rafet njort ci Yàlla te gërëm la Yàlla dogal ci moom. Waaw, ndax bu defee loolu rek Yàlla ci boppam itam daal di koy gërëm. Fale sa yam bax yi du yell li xam di ñel ab jaam ittihaamu mawlaahu tuumaal boroomam kurha fi'lihi ngir sib jëfam minal xaraami ci naqar. Nee na ab jaam moom lu ko Yàlla teg di caa rafet njort, waaye bu mu defee ne Yàlla daa soxor rek mbaa daa namm ci moom musiba rek mbaa xeeti yooyu seytaane sol ci xelam yooyu na ko sori. Li annahu ngir naka Yàlla ashfaqu moo gën a ñëwante xàll waraa ci mbindeef yi min anfusihim ci seen bopp wa walidihim ak seeni waajur. Lam na min fenu nu fenu nu. Ndax nee na mos nit li muy ñëwante ñëwante boppam ak ni ko ay waajuram di yërëm yërëm, ni ko Yàlla ñëwantee ko raw moo raw yooyu yaar. Loolu moo tax na rafet njort ci Yàlla. Wala sa yaqsudu te du jublu moom Yàlla siwaa salaaxinaa ndare sunu yéwén, ndare sunu yéwénu mbir. Li saaka ngir loolu xabbaxoo ñaawal nañu ittihaamanaa sunu tuumaal bi ci moom. Nee na suñ boroom moom mi nu sàkk dafa mel ni garab la gum jëmbat, dafa mel nun ay garab lañ yoo xam ne moom jëmbat, loo jëmbat na koy suuxat, xam nga ne bëgg mu seqi te naat, noonu la mel. Kon nag nee na luy baaxal suñu mbir rek la nu bëggal, kon nag ëpp na ëppante naa ñu koy tuumaal. Was alhu nanga ko ñaan kashfa durri wuññi lorja, mooy teggi lorja, su mal xaafee te topp jàmm. Wa kullu maa te lépp loo xam ne xadaa àtte na bi ca loolee ku nekkal raadiyahu di aji gërëm ko. Nee na tiis yu la teg da nga koy ñaan mu teggi ko te wutal ci jàmm, lu mu àtte rek nag sa xol sedd ca. Wa dum te nga sax xalaa tasabbubin ci sabablu in am kana ndeem jàppandi na. Su matruk topp nga bàyyi achak waa njàmbat di xalxin jëm ci mbindeef lin xanaa ngir coono ba. Nee na loolee mu la teg bu fekkee gis nga nan am na noo ko mën a sababloo, ni ki jàngoro la te am na sabab suñ koy sababloo ci wér, mbaa ñàkk la te am nuñ koy sababloo ci am. Waaw, kon yépp nee na kon say boo jàpp ca sabablu ga ndax loolu teggin la, waaye bu ko jàmbat menn mbindeef lu metti metti. In taltafit ndeem na ngaa geestu li mujibi shakwa ngir aji waral njàmbat lahum jëm ci mbindeef yi, fa tub kon na nga tuub min hu ca geestu boobee, min hu ca mujibi shakwa boobee lillaahi jëm ci Yàlla. Wax dara te nga wattandiku xaalahum seen mbir. Nee na saa yoo geesoo mbindeef yi ndax lu la dal loolee mat naa tuub, Yàlla rek nga war a geesu, kon tuubal loola te delluwaat ci Yàlla. Fama la nga xam ne yusi bu naa dana nu jot minal razaya ci musiba bi kas bi ay diinaa nekk na ci fàggoog sunuy loxo minal xataaya ci ñaawteef. Neen loo gis mu dal nu rek ci ay musiba noo def la ko waral ci moy mbaa ci xëtt ndigal, yooyu yaar rek noo def la ko waral. Loolu moo tax min sàmm ci foofu kaana la nekkee sabbu naa sunu ŋàññ sunu xas li zalamati ñel way tooñ ña dul man dig tooñ kamat tafaxa ni ki dëppoo fii ci loolu alxalamatu way xam ñi. Neen loolu moo tax bu borom doole dalay suñ kaw nu di ko jàmbat ak xas borom doole ja, moo ngi tooñ borom doole ja, ndax xam ne nun noo def la tax Yàlla yebal borom doole jooju mu dal suñ kaw. Ma dañuy jàpp ne saa yu la borom doole ji songee rek mën ci yow dara mbaa yooyu rek, xamal ne ñàkkul loo def sa diggante sa borom, Yàlla yebal nag kooku mu ñëw ci yow muy ak fayantoo ca loola. Mel ne kon ci saaxir rek la tooñ, waaye ci baatin moom yaa tooñ sa bopp. Li saaka ngir loolu aydan ba tey kaana nekk na ru'yatu ni'ami gisu xéewal ya fii tayin ni xam yi muy nekk ci taxañu Mbugal ya wala nga ne ci taxañu tiis ya inda dawil xuqooli fa waroom xel ya. Neen loolu moo tax ñu am xel moom lu tiis yi bari bari ak lu mbugal yi rëy rëy dañu ko jàpp ne xéewal dong la, ndax xéewal ëmb ci biir. Ndax xam nga ne moom luñ ko teg benn nga xam ne daa jàdd aw yoon ñu fayantoo ci moom lii, wala nga xam ne dañoo bëgg darajaam yokku bu fekkee ne jàddul wenn yoon. Kon nag lu ci mën doon li ko Yàlla teg moom ci tiis xéewal la ak lu mën doon, doonte saa sax du xéewal, baat moom xéewal la. Washkuruhu nanga ko sant moom Yàlla is lam takku ba nga xamee ne nekkut moom mbugal googu wala tiis woowu ak bara di gën a rëy. Nee na war ngaa sant kat, ndax wala fi nee nañu lu la Yàlla wan nëbb na lu ko raw, mooy lii mënoon na fa yëpp. Walam tusib ko te jotu la ci lii kat niqamu yooyu lay mbugal fii diine ko ci sa diine. Nee na nga delluwaat sant bu fekkee ne tiis woowee yow lu weesu lu ma ci wàllu àdduna laalul sa diine, ndax diine moom ngay dundee àllaaxira, lu ko wokk rek wokk àllaaxira, te àdduna moom day jeex. Kon nag bu fekkee tiis wàllu àdduna dong la war ngaa sant. Washkuruhu na nga ko sant moom Yàlla aydan ba tey id salakta ba nga sóoboo bihaa ci mbugal googu muy ci tiis woowu maslaka awliyaa yi sóobukaay yi xeejam ya fa fusta te nga tuufu wala te nga texe. Ne santal bu baax ndax bi la Yàlla nattoo awale na la fam daa awale ay waliyoom, ndax da nga jàll ci kanam tuuti ñoo la ne la wali yi ñuy ëppale ay nattu, ñuy ëppale ay jafeñ-jafeñ ak i tiis tiis. Kon nag bu la awalee foofu rek awal na la ci seen yoon. Wali taxajjulil xuquubati ak ngir gaawe mbugal ga xunaa fii fiihaa si dundaa ci la àdduna wax ak sunte ab safaan am kana jàppandi woon. Nee na santal bu baax ndax ni mu fayantoo ci yow àdduna day tax bu àllaaxira du la ci wax dara. Waaw, kon nee na gaawe gi mu la gaawee mbugal gi fii ci li nga jàdd aw yoon moo gënoon mu bàyyi ko ba àllaaxira, te mën na ko bàyyi ba àllaaxira, mooy kon wax ak sunte ab safaan am kana jàppandi woon. Wajaxal defal shihaaraka sa njiit laay wala sa màndarga bi kulli waqtin ci wépp waxtu kasratal istixfaari bari sàkku njëgal xablal maqti njëkk sànje ba, njëkk sànje ba mooy njëkk wàccu merum Yàlla. Nee na foo toll defal sa màndarga mooy sa njiit laay wala sa màndarga mi lay xàmmee na doon rek saxoo astaxfirullah jégalu Yàlla balaa ab sànjeem mooy meram mu ñaaw ñaaw di wàcc sa kaw. Wa kasratal hamdi ak barik sant wa nafi xawlin ak dàq pexe wa xuwatin ak kàttan xan xayri rabbi tawli walis ku dul boroom xéewal ga. Waaw, nee na foo tollu del baril sant Yàlla alhamdulillah rabbil alamin, baril la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ndax loolu mooy dàq pexe kàttan ci ku dul Yàlla, xam ne Yàlla rek am pexe, Yàlla rek am kàttan, loolu mooy taxoo rek la hawla wala quwwata illa billah. Faslun li ab dog la fi sabri ci muñ, maanaam muñ daa am solo lool ci lislaam, ci wàllu diine nit ki sax lay tax diine wér mooy mën a muñ. Daanaka li neex ci ñëpp la neex, li diis daanaka ci ñëpp la diis, nit ñaa ngi rawante ci gën a mën a muñ rek ak gën a jéem a dékku ngir Yàlla. Moo tax na bu dee tasawuf ñu koy fa beral bunt boo xam ne moo koy moom te muy yaatu. Muy faslu li ab dog la. Wa minhu bokk na ci teggiin, wa minhu bokk na ci bunt bi ñu nekk muy buntu al adab wal fadail. Yaa ax yow sama mbokk, asabru muñ ala xibaadati rahmaani ci jaamu aj yërëme ji jàll màgg na waxalaate mu kawe. Nee na muñ ba nga xam ne li Yàlla santaane danga koy def nam ko santaane kem sa kàttan, bañ caa denc dara ci sa man-man. Waaw, muñ googu teggin la lool te war cee góorgóorlu. Wasabur ak muñ, téere yi ba dañ cee teg xan maasiyatin, waaye xan musibatin moo gën a déggoog li ci topp. Mooy wasabur ak muñ xan musibatin walis musiba, laakin waaye la daa saddmatihaa fa fengoom nga al ula ga jëkk bi xawli man ci waxi ka nga xam ne xadaa jubal na. Sayidina te mooy sunu sang salla Yàlla na dool tedd nga wa sallama te dolli wóolu abadan faaw alayhi ci moom. Assamadu Yàlla mi jublu ci aajo wal aali ak ñooñ na wal ashaabi ak saxaaba ya. Nee na bokk na ci xeetu muñ, muñ musiba ma la Yàlla teg. Bu ko defee nee na musiba nag moom jamono yam lay door a dal lay gën a metti. Leen lu nekk nee nañ bu dee tàmbali day tuuti, gën di yokk ndànk-ndànk di gën di rëy ba mu des musiba. Musiba moom ba muy door a xew lay gën di rëy di wàññi ko nag ba xol borom fàtte ko.
Maanaam tey mel ne bu faatulee, xam nga bu faatulee ba mu door a faatule fi saa sax fa la mbir may gën a tiise, bu lu mu gën di yàgg mu gën di ko fàtte ndànk-ndànk ba mel ne musta faatule sax far. Bu ñàkkee alal mbaa mu ñàkk leneen itam ba muy door a ñàkk fi saa sax la loolu gën a diis ci xolam, mu gën di ko miis ndànk-ndànk nag ba mujj rek xëy na sax mu far jeex benn yoon. Moo tax mu ne muñ musiba moom ba muy door a dal fa saasa, ak kay foofa la tartar ba nekk, foofa la bañ gaa saalit ak delloo sa bopp ci Yàlla ak muñ nga foofa dëgg-dëgg foofa lay nekk. Te nag say boobu rek mu muñ, ndax lu yàgg-yàgg day mujj fàtte ko rek. Moom bu fekkee ne daa faatule tax koo saalit tam, ah loolu du ca mën a wéy, ba bu amee weer rek nga gis mu mel ne du woon moo faatule woon. Kon nee nañ ki gën a xam gën a góorgóorlu daal day fexe ba la ko dal lu metti metti nam nar a def bu ci tegaatee weer mbaa ñaari weer mu far def noonu benn yoon rek, ndax noonu rek lay mujjee, mu gis ci dara. Wa min kamaalihi bokk na ci matum muñ nga isa taraahu ndéem mbir da koo gaar, kitmaanuha nëbbub musiba ma, kaman ni ki koo xam ne xaafaahu jàmmal na ko allahu Yàlla. Nee na bokk na ci la gën a tax muñ nga gën a mat te gën a rafet nag mooy ba ko mbir ma gaaree mu nëbb ko bañ koo feeñal ci genn wet ba mel ni moom mi sax Yàlla faru ko ko teg, nee na sax faruñu ko teg tiis woowu, loolu mu gën a mat. Wa minhu bokk na ci muñ sabru sax si muñum jëmm ji xammaa walis la nga xam ne nuxuyee tereef na ko, waxan jamihi shahawaati ak walis mboolem bànneex yi fax yenn na nga wattu. Waaw, xam nga li weesu nga léegi muñ mettitu jaamu Yàlla, teg ca muñ musiba, nga teg ci nag léegi muñ ci lu Yàlla aaye. Lu Yàlla aaye moo xam xaraam la moo xam makruh la, day mel nañ la cee jiñax nit luñ ko aaye day mel nañ ko caa xabtal. Muñ nag fexe bay sori loola xeetu muñ gu rëy la, rawante na bànneex yi, li bànneexam di bànneexoo, li bakkanam di bànneexoo mu di ko sori, loolu muñ ko lu jafe la. Wa sabru ak muñ nga xan radiyatil afkaari walis, dañ koy firee aji boni xalaat yi, waaye aji yemaay lañ jublu, donte agul ci bon sax waaye rek du xalaat yu am njariñ, loolu lañ jublu ci radiya. Wa sabru ak muñ xan radiyatil afkaari walis aji boni xalaat ya, wani amatin ak xéwal, xaafiyatin ak jàmm, lil baari ngir aji bind ji. Maanaam fi mu toll nii nit mën naa yendoo xalaat xalaat yu ñàkk solo da woyof ci boppam, mën na koy yendoo fanaane ko te mu neex ci moom lool, muy jéem nag di soril xalaatam yooyu nga xam ne amuñu solo, donte sax nekkul lu aay waaye amul solo, dañoo jëlale aay. Waaw, muy muñ di delloo xalaatam ci la koy amal njariñ, di ko delloo xalaatam ci boromam. Waaw, loolu la ñuy wax ne muñ gu jafe la te bu baax a baax la. Li ci topp itam muy muñ xéewal ak jàmm, da ngay defee ne xéewal ak jàmm amatu muñ, muñ lu metti ci lañ koy wax, waaye fekk na daañu la ko leeral léegi. Muñ ci xéewal ak jàmm mooy li gën a jafe, daañu wax nuñ koy defee. Waaye taxat daa dana jàggati moom muñ li salaasatil xuruufi jëm ci yetti araf, boo ko teqalee ne li salaasat jëm ci yetti ya al xuruufi te ay araf la. Faman yuraahiha ku sàmmoonteeg ñoom maxan boole seen yakun kon mu nekk darifan di aji ñaw. Jàggati naxu lañ koy waxee, maanaam bu dee naxu daa am li ñuy wax fi'al, ay fi'al yoo xam ne la taq ca ñoom ñu koy wooyee mafoolum bihi, mën nañoo jekki-jekki song ko rek def ko li ñuy wax nasab, waaye am na ci yoo xam ne la war a nekk seen mafoolum bihi nga xam ne ca la xew-xew ba daanu ci, mënuñoo jekki-jekki song ko rek nasab ko, faaw day am arafu fa jaar jot leen ko. Waaw, mu ne marra romb na, gannaaw boo nee diw moo romb, kam romb du jekki-jekki rek song ko, faaw day am lu baa dafay jaar te moo ci ëpp mbaa xalaa. Waaw, bu ko defee sabara muñ nit noonu la mel, la ñuy muñ du jekki-jekki song ko, faaw dana fa jaarale araf, araf woowee lay wax naa sëñ moom sëñ bi wax naa nag am na wetti araf yoo xam ne mooy far topp ci sabara, dox diggante baat bi firi muñ muy sabara ak la ñuy muñ. Waaw, am na araf yetti araf yoo xam ne benn fay jaar. Fa awal aji jëkk xalaa mooy xalaa, wa saañ aji ñaareel xan mooy xan, kama fii ni ki nga xam ne fii saalisu mooy aji ñetteel laxaa ñeel leen la daamoon fekk nga xam ne xalima xam na. Nee na sabara muñ na xalaa mën na cee topp, xan mën na cee topp, fii mën na cee topp, ñu waxal la yett yëpp. Am mastibaaru ko ndaal sa muñ xalal xibaadati ci jaamu Yàlla maxal masaa yi ànd ak musiba yi fa xayrul xaadati muy ngën ci aada. Nee na xalaa moom bi muy topp ci sabara mooy bu fekkee la ñuy muñ day xeetu jaamu Yàlla mbaa musiba, maanaam balaa. Nee na muñ mettitu jaamu Yàlla ak muñ balaa bu ko Yàlla teg, nee na baax na lool lu nit di Lu nit di tàmm ba def ko aada ba muy mbirum far benn yoon, dara gënu ca loola, dara gënu ca muñ jaamu Yàlla ak tiisu balaa ba mel ni far nekkatu ko, ba mel ni far amatutu metit. Ku ko def looy am mooy farab bu naa suñu borom yakkatu bu dana bind siinan siin su wow muhmalan su di suñ neenal, neenal mooy ñàkk a tomb, darajatan ci daraja li man ñeel koo xam ne xat xasal am na loxoo ñeel ko. Nee na ku am muñ googu ñu wax te mooy muñ tiisu jaamu Yàlla ak tiisu balaa, daañu la bindal 300 daraja. Siin su wow mooy 300, rafa bu jadda siin su wow loolu la ci firi, 300 daraja lay am, 300 daraja. Wa sabru naa sunu muñ xan shahawaat ni walis ay bànneex li salaami, li salaami ngir Yàlla mi aji mucc ci ayub, wa fikratin ak xalaat radiyatin buy aji bon, wa xan xaraamin ak walis aji araam. Yëkkatu bi dana bindu min hu ci moom allahu Yàlla xaa an xaalonk moo jaman gu duguñ tomb. Ñu ne xaalonk mooy 600 rek mu ñaar ca sin soosu si. Darajatan ci daraja li man ñeel ka nga xam ne zuntimaayin boroomu askanu la ilayhi jëm ci moom muñ googu. Nee na muñ xeeti bànneex yi xam ne sa bakkan day xemim lool jëm ca, ak moytu di muñ xalaat yi nga xam ne day woyof ci sa bopp nii nga mën cee jeexal guddeeg bëccëg tam neex lool, ak rawante na yu demee noonu, ak muñ ni ki waxan xaraamin jim ci teg. Nee na muñ gu demee nii moo ëpp doole geen weesu, moom daañu ci ku ko def daañu la bindal 600 daraja. Wa sabru muñ fi xaafiyatin ci jàmm wa fi ñaamin ak ci ay xéewal ajalul anwaaxi moo gën a màgg ci xeet yi asalaasati di yett. Naam waaw. Waaw, nee na Yàlla defal la jàmm ak xéewal ba noppi teewul a muñ, daañu wax nuñ ciy muñe. Kooku moom nee na mboolem xeeti muñ yi moo ci gën a jafe ba noppi ëpp ci ak pay, ëpp ci daraja. Idi ngir rabbuna sunu borom yekktu bu dina bind xëynan xëyin moo jaman gu duguñ tomb darajatan ci daraja li man ñeel koo xam ne xadimtama askanu na laxoo jëm ci moom. Nee na muñ xéewal ak jàmm moom ku ko def daañu la bindal 900 daraja. Xëyin goo tomb mooy 900. Fa lay sa yasbiru du muñ xalal balaay ci balaa illal la si ndara ka nga xam ne amana gëm na bil jasaay ca pay ga. Nee na ka Yàlla teg balaa mu muñ ko na mu ware day doon koo xam ne wóor na ko ne ëllëg am na te pay gu Yàlla am na, kooku mooy mën a muñ kooku muñ. Walay sa yasbiru te du muñ alfata cam sa fil aafiyati ci jàmm maalam yakun li fekk nekkut musaddiqan di aji dëggal bil jaayiyati ci àllaaxira. Waaw, nee na itam toll ci jàmm xéewal ba noppi muñ, muñ gi ñu lay bëgg a wax, kooku nee na ku gëm Yàlla ak àllaaxira dëgg moo ko man, waaye bu fekkee ni gëmul àllaaxira ne lu teew fi kanamam dana ko jafe. Far rajulu waaja ar rajulu kay dëgg-dëggi waay man mooy ka nga xam ne yasbiru dana muñ fi aafiyatin ci jàmm wa niamin ak ay xéewal xay su tafi fuñ mën di dikk. Nee na kay góor tey góor, kay jàmbaar tey jàmbaar mooy ka nga xam ne lu ko Yàlla xéewal xéewal ak lu ko Yàlla jàmmal jàmmal, muñ gi ñu lay bëgg a wax dana fexe ba def ko ci ba mat. Te mooy an laa yakkoona mooy mu bañ a jeng, an laa yakkoona mooy mu bañ a nekk raakinan di aji jeng laxaa jëm ci xéewal ga ak jàmm ja. Wala yaxuruhaa la téere yi def, waaye wala taxuruhoo moo juboon ci naxu, waaye téere yëpp loolu lañ gis. Wala taxuruhoo te xéewal ga ak jàmm ja du ko wor. Wala mu yekkun te du nekk mustarsilan di aji boyal nafsan bakkan laxoo ñeel ko fii faraxin ci mbégte laxaa ngir laxaa ñeel xéewal ja ak jàmm ya zamanan ci jenn jamono. Li anna saa ngir naka lii ya jurruxoo da koy ñoddi ilaa fitanin jëm ci ay fitna. Nee na muñ ci xéewal ak jàmm mooy bu la Yàlla lu la Yàlla xéewal xéewal ak lu la Yàlla jàmmal jàmmal doo fuuy daldi féete xéewal ga benn yoon ak jàmm ja fàtte Yàlla. Lu xéewal yi bari bari du la tax a waru, du tax nga bàyyi sa bakkan nu ko ci neex rek waaxu sàkk, faaw nga sàkkal ko ci ab yemukaay, ndax boo ko ci bàyyee rek bakkan du rek day mujj andil la loo xam ne xamoo ko. Wala mu yekkun te du nekk mun xamikan di aji nuuru fii laibin ci po wa fii tanaxumin ak ci xéewlu li faqdil Arabi ngir ñàkk aajo wa fii hawan ak ci bànneex Wala laddatin ak bànneex. Nee na muñ ci xéewal ak jàmm mooy doo sëgg mukk ci po. Bari na ko am xéewal ak jàmm fo rek lay dëkkee. Waaw, lu mu làmb daj ko te yaramam méttiwul, deful dara. Waaw, ba noppi ne nekkul di fo, loolu yombut. Bu ko defee tam nee na du topp xéewal gi rek topp di ko bànneexoo, di wax ni man awma aajo, mën na maa bañ a ñaq, mën na maa bañ a sonn, déedéet. Daal topp ci xéewloo rek, loolu ëpp naa def. Wa yar xaate muy sàmm xuquuqa maalihi àqi alalam ja, fa yax wi te muy làq an na fa njariñ la. Gannaaw bu limité bakkanam daal bu koy yemloo fa mu war a yem, day góorgóorlu ca la ko war digganteem ak boroomam. Alal ji tam la ko ci Yàlla sant muy àq jum mën ni doon, mu fexe ba mat sëkk, dara du ca manqué, mu ko coy def nu mu gën a mate. Waaw, yi mu wax nii nag nga xam ne mooy muñ ci xéewal ak jàmm taxu ko yomb, te ku ca toll mooy xam ne taxu ko yomb. Wa minhu bokk na ci muñ xabsu nafsi, téye bakkan ba.